Waaw.
Non, c'est beau, c'est beau.
Non, sa jarbaat boobu.
Mais Lamine
Ne Ama yii bi lay bañ a dégg te. Non, am na keneen ku ko jaay. Non, am na keneen ku ko jaay, Pathé Baldé.
Pathé moom.
Parce que Pathé ba ma attaqué.
Ba mu ñu koy yeb.
Biir bu rëy boobu. Non, Pathé moom, non, xoolal, gis nga Ama.
Moo jël promotion.
Pathé moom.
Moo jox promotion bi kay.
Li grand bi def ci diggante Modou Lo, Pathé war na ko def ci man. Ndax dafa am leen loo xam ne dama koy leeral fii. Ama Baldé, jour bi muy defar première édition mémorial Falaye Baldé, sama loxo la ko teg, mi ngi nii.
Ñoo nga foon, ñu tam ñoo nga foon.
Monument bi nga xam ni dañ ko tabax ci buntu kër Falaye Baldé, bokk naa ci ñi ko fa teg, indil ko ministre des sports, lépp am. Ama suma frère la, sama lépp la. Kon Pathé it war na maa baalu. Parce que tamit li mu wax noonu, man samay doom dañuy jékki-jékki indil ma image bi ne ma: "Papa, xoolal."
Non, mais Non, Lamine, foofu dama ciy dugg, xam nga dama ciy dugg.
Ma ne leen lii mooy làmb. Waaw.
Bi ñuy def, bi ñuy organiser affaire sécurité bi, vraiment Pape Sarr.
Yée, ak Pape Sarr aussi.
Pape Sarr dafa ñëw ne indi na Pathé fii.
Ah. Waaw, pour mu baalu ma.
Pathé baalu na ñam fa fekkoon. Te mu waxoon ci ñoom naka sa du noonu. Mu ne ma léegi la ñibbi. Père, bu la fekkoon dina la baalu. Mu ne ko non, man yooyu en tant que ancien lutteur, daf may traversé rek romb ma. Ndax xam naa làmb, dund naa ko.
Dëgg la.
Dama cee dund, màgg ci ba doon mbër ay dizaine d'années, doon ci mbër ay vingtaine d'années, yar ci mbër ay vingtaine d'années.
Non, mooy loolu.
Donc yooyu yëpp. Waaw, mooy loolu.
Mais man ki ma ci gën a, non, ki ma ci gën a neex.
Waaw, mooy loolu.
C'est sérieux, man booy bu ma gën a neex ci combat bi. Te booy boobu su ma ko gisee, man li Youssou Ndour waxoon naa ko may jinne junni. Muy booy bi sa jarbaat bi doon wax.
Demba.
Ama yée bi lay bëgg a dégg.
Waaw, mais Lamine, xam nga foofu laa dugg. Xam foofu laa dugg
Non, combat bu mel nii musul am ci àdduna. Mais Malick, dama bëgg ñu dem ci combat bi.
Mais nag boo demee ci combat bi te ñëwoo ci musique Ama Baldé, da ngay jàdd sa koñ.
Une seconde rek. Parce que dafa am fu ma dugg noonu ci Demba.
Non,
Ñëw Ma dog la.
Nga dog ma après rafetati
Dama doon bëgg jël sa bës, dama doon bëgg jël sa bës.
Parce que loolu Modou bii di toog bi ma tuddee Demba, Modou dafa ree ba donc ça veut dire que li xew ñoom dañ koy seetaan.
Dañ ko, bien sûr.
Alors Demba, qu'est-ce que lu mu la inspiré ak ni ko seetaan?
Xam nga ñu ci bari dañ la koy envoyé extrait yi quoi.
Waaw.
Mais comme ni nga wax rek, Demba benn affaire la. Non, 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 benn affaire. Mais nag sàngu nelawul, daa sàngu rek. Xaaju la ko muus. Moo ñu gën a muus ñun ñëpp.
Non, non, non.
Wallaay laa.
Mais mi ngi lijjanti boppam de.
Non.
Ndax keroog dama ko gis stade. Ñaa xarañ woo ko. Ne ko kaay. Léegi li ma bëggoon mooy nga feccal ma feccu Modou Lo. Léegi jékki-jékki rek commencé ko baatre. Rek booy bi commencé. Rek Alaaji Mbay fekk ko fa. Ne ko: "Hé yow, fecc Modou Lo ngay fecc." Fekk encaissé na. Léegi Modou bi la bañoon mu réer. Te mi ngi lijjanti boppam. Léegi nag mystiquement, Ama Baldé dafa ñëw yokk dooleem. Yokk dooleem ci mystique.